Borom dëkk bi, borom réew mi rek, ma yëg sama bopp jug ne damay.
Yaa yor réew mi. Di nuyu l'absente la plus présente. La plus présente, la plus absente.
Kan la?
Yacine.
Nuyu sama waa ji Ababacar Aba. Waaw, xam nga jamono ji xam naa ne yaram wee sutante. Dafa xaw a tawat. Yàlla ko Yàlla yëkkati ci jàmm.
Amiin waay, amiin waay.
Bañ a tëral kenn. Noonu la ma ne ko noonu la. En tout cas daal, sénégalais yi moom namu nañ ko. Namu nañ ko Aba, looloo tax duñ ko dégg tey. Mais nag di ko ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal jàmm, mu jóg wér, dellu ci ay yitteem, dellu ci ay soxlaam.
Amiin yaa rabbi.
Gërëm partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal, bolo borom lunette partout et pour tous. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Di wax waa Sénégal ne bu ngeen soxla ay lunettes, bu ngeen bëggee ay lunettes, lunettes yu mu mën di doon, bu fekkee dañ leen a bindal ordonnance, ngeen bëgg lunettes yi, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal di ngeen am yi ngeen bëgg ci njëg gi ngeen ko bëggee, ndax ñoom li ñuy liggéey social moo ci jiitu. Xam nañu ne jamono neexul, gars yi bëgg nañu loo xamante ne ji buñ ko wàññiwul duñ ci mën a jot. Tax Optique Vision Plus Sénégal ñëw ak ay lunettes yu baax, ay lunettes yu garantie, ay lunettes yu moderne, yu rafet, mais ci njëg yu yomb. Yeneen lunettes yu ngeen bëgg it, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal di ngeen ko am. Seen showroom nekk ci VDN bi, dend ak hypermarché exclusive. Ñu ubbi benn boutique boo xamante ne ji askan wi dëkk Kër Mbay Fall ñoom la ñu ko jagleel. Ubbi boutique Mbour, Touba, Louga ak fi nga xam ne mooy ca Saint-Louis. Optique Vision Plus Sénégal, ngeen mën leen a jot ci 33 821 54 57, 77 479 63 38. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gàmmu vite fait bi, ñoom it ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen jottali sant ak ngërëmu waa réew mi, ndax bi gàmmu vite fait ñëwee ci la coono yu baree bari jeex. Gamme la bu complet boo xam ne loo bëgg rek mi ngi ci gamme bi, muy frotté bu efficace, yaram buy metti, jëlal frotté vite fait. Nga dëkk foo xam ne ay yoo dañ la sonal, wutal cuuraayu bant bi nga xam ne boo ko taalee fu mu xeeñ yoo du fa jaar, te dafay bàyyi xet gu neex. Ñu nekk ci jamonoy sedd, nit ñi bëgg cuuraay bu neex, cuuraay bu baax. Vite fait am na cuuraay pour kër, cuuraay bu doy waar. Indi nañu pâte dentifrice vite fait ci gamme bi, am nañu crème main wala crème pied ci jamonoy sedd bi ak yeneen yoo xam ne gamme complète la. Buñ ko waxee vite fait moo tax marché bu ngeen dem, bu ngeen laajee gamme vite fait wala bu ngeen soxla ci gamme bi, bu ngeen ko laajee am na. Bu fekkente ne da ngeen di jënd di jaayaat wala ngeen bëgg ay information, ay commandes yu gën a yaatu, woo leen établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères ci 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63 wala 77 488 51 93. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, ñoom partenaires yi. Ma àndaat ak sama partenaire bu mag bi di Passepartout, ñu war a sóobu nag ci xalaas yi. Fu ñuy tàmbalee, da nga am express.
Jaajëf waay, express ñu. Tey waa am express Ndiaye.
Ay ca ay express yi ñëw, gis nga 77 157 17.
Waaw.
Mooy numéro bi nga xam ne xam naa ne bokk na ci numéro yi sénégalais yi gën a jàpp.
Maa wax lii de.
Bokk na ci Sénégal, su ma nee sénégalais yi nag, waxuma rek ñu nekk ci réew mi.
Ñëpp.
Mais ñi nekk bitim réew.
Tout le monde.
Donc képp koo xam ne am nga xalaas boo bëgg a partagé, jaaral foofu, wooteel ci 77 157 17. Bu ko defee, voilà, très bien. Ñu fu ñuy tàmbalee.
Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye. Ndiaye. Nit ñi nañ déglu xalaas bi bu baax. Ndaw si daf doon dem ci benn restaurant, di fa jënd ay lekk daal, maanaam tàmm fa dem di fa fréquenter ba am miinante ak ki nga xam ne moom mooy chef cuisinier bi. Ñu toog ak diir, waa ji woo ko téléphone ni ko man la diw. Fekk na moom xam na borom restaurant, borom restaurant moo jox numéro am chef cuisinier bi.
Chef cuisinier bi góor la wala jigéen?
Góor la. Bi mu woowee ndaw si, jàmm sant ak moom, ni ko man maa ne ci restaurant bi, maay chef cuisinier bi, affaire yooyu, ba ñu am ay diggante ba miinante. Waa ji leb ko xaalis.
Kan moo ko leb xaalis?
Waa ji moo leb, chef cuisinier moo leb ndaw si xaalis. Ci début bi ay 80 000, 60 000 la ko leb. Ñu dem ba ci biir, waa ji xam naa xam ne ndaw si situation mu xaw na kii, mu ne ko dafa bëgg tijji benn restaurant, maanaam dafa bëgg bàyyi fi muy liggéeyee, tijji restaurant boppam.
Moom chef cuisinier bi.
Waaw. Te dafa soxla ndaw si jàppale ko ci loolu. Ndaw si aussi naturellement moom it lebal waa ji ba lebakul toll ci 1 040 000. Waa ji vidéo restaurant bi, ni ko restaurant baa ngi nii, pare na itam, nekk te waa ji moomul restaurant bi.
Ci Yàlla.
Restaurant benn femme bu ñuy wax Madame Fall moo ko moom. Dañoo jël waaj pour mu fay liggéey comme ni mu doon liggéeyee fii ba bàyyi. Mu dem fa ne moom moo ko moom, présenté ko ndaw si, ndaw si lebal ko xaalis.
Depuis boobu nag ndaw saa ngi ciy topp waa ji naan ko diw sama cousin la, diw sama frère la. Moom daal mi ngi koy ay autorités yu bari ci dëkk bi. Waa ji fi mu nekk yow mi boo ko message yoon léegi ne ko salut mu bloqué la.
Ba léegi mi ngi tëdd ci xaalisu femme bi.
Message ko léegi rek salut rek mu bloqué la. Salut bu lijjanti sax xam yow la kan, salut bloqué na la.
Amee ndax 1 million 40 mille jar na loolu?
Ah, est-ce que ca la yam? Est-ce que ca la yam? Ab naa woon ay photo ak yenn affaire yoo xamante ni dañ dégloo bare.
Grand bi daal restaurant Les Jumelles la ñu xamante. Waaw, bi ñu xamante restaurant Les Jumelles février yooyu la ñu xamante. Après décembre bi mu leb ma xaalis. Avant boobu def connaissance di ma dawloo njëkkate moom connaissance bi yëpp si mbiru lekk la koy jaay parce que gis na li ma fay lekk vraiment dafa bëri. Waa ji dugg ma def ma connaissance. Bi ñu defee connaissance bi après mu xam ne ma c'est un grand monsieur mais Mbour dafay ñëw nii mais dafa bëgg tijji restaurant boppam. Mu ne ma xaaral ma passe sama grand bi nekk sa restaurant. Ma ne ko tonton Pape damay dégg sa tur kay. Mu ne ma waa fekk borom restaurant bi secrétaire am ki topp ci moom sax moomu doon moom laa njëkk a xam. Waa ji daal profité ne ma dama soxla xaalis dooma abal. Ma ne ko am. Mu ne ma dama am problème te fayee ko guma. Ma ne ko yow problème bi lan la? Mu ne ma petite somme, somme bu ndaw la wax de. Ma ne ko ah. Mu ne ma dooma jox 90 000 wala 65 000. Ma ne ko amul problème, ma lebal ko. Jékki-jékki waa ji ne ma yow ku baax nga de, yow de jàpp naa la connaissance, yow moom xam naa sama sœur nga. Ma ne ko waa sa sœur la, sa yaay la, sa lépp la, parce que jigéen mooy yaay. Waa ji daal li ma la mën a wax pour mu gàtt daal, c'est un arnaqueur. Waa ji bi ma ko waxee ba sama maman ne ma est-ce que ki ngay lebal wóor na nga ko? Ma ne ko mu ne ma leble day indi problème rek, yëpp kayit yëpp a ngi fi. Waa ji di ma dawloo di ma dawloo ba jékki-jékki ne ma nag dama soxla nga abal ma pour ma yeggali sama restaurant bi, tijju na lépp pare ni tout est rentré dans l'ordre. Mooy audio yooyu ma la envoyé déjà. Mu ne demoon naa si gaayen bi mu ma joxaat rendez-vous, lépp laa mën a teg nag. Léegi bi mu waxee loolu ma ne ko amul problème. Jékki-jékki daal waa ji leb ma, ma yëkkati 500 000 yi jox ko, yeneen 200 000 bi sama livreur laa ko jox mu yóbbul ko, li des Orange Money laa ko defal. Somme bi yëpp 1 million 40 la. Mu yëkkati 150 000 jox ma ko. Waa ji triant moo ko jëlee Mbuur, mu jóge fa nekkaat na fi si beneen restaurant, mu jóge fa dem si restaurant américain bi. Gis nga audio yooyu ma la envoyé, rendez-vous yi ma jox boobu ba léegi déggatuma waa ji parce que taluma ko, maa ngi samay activité. Ba mu woo ma téléphone ne ma fin janvier dafa lay jox sa xaalis. Cousin am seede ko fin janvier am la waxoon, dégguma ko. Fin janvier jot mu woo ma ne ma allo, ma ne ko oui. Mu ne ma waxoon naa dama lay fay sa xaalis le 5 incha allah ma yónni la sa xaalis. Ma ne ko le 5 de dimanche lay tombé. Mu ne ma kon lundi. Dégguma ko, ma woo ko téléphone. Gaañ bi ma waroon jox xaalis laa seeti mais fekkuma ko fa. Comme fekkuma ko fa dangay xaar. Ma ne ko ok amul problème, man xa wax xaalis bi intéressé wu ma, maa ngi ne teg toog sama coin. Jékki-jékki mu woowu ma, man tam ma woo ko, ma ne mais yow ana xaalis bi? Mu ne ma xaalis bi mënu ma ko jox parce que DER laa yaakaar mu financé ma. Ma ne ko luy DER? Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye la tudd. Waa ji dafa demoon ba ne dama laa nopp. Ma ne ko man grand, man du ma nobbante téléphone, man ñi ma xam xam nañ ma dama am classe.
Ndiaye.
Waaw.
Dégg nga ko de, histoire bi daa gudd, l'essentiel bi rek laa dindi, mais gudd na gudd goo xamante ni waa ji xam naa ne mi ngi dégg. Parce que contacté naa ko fii mu bloqué ma, contacté naa ko fii mu bloqué ma. Su ma nee fay ndaw si xaalisam doo ko fay.
Xam nga lu tax sax mu war koo fay?
Waaw.
Ndax wan nga ma sànq ay photo yoo xam ne.
Ma ngoog.
Xam naa ne ci ndaw si nga ko jëlee.
Moo ma ko yónnee.
Te moom waa ji la.
Moom waaw.
Te dama jël sax yenn photo yi mais ñu xam kanamu waa ji rek rafetul ci deram.
Ma ngoog.
Waxuma laa nuy yegg parce que li la jotale ci photo yii waa ji yónnee femme boobu. Mën keneen mën na cee jot.
Tiki.
Te 1 million 40 mille jaru ko, alalu àdduna jarul yenn yi.
Jaru ko de.
Jaru ko kat. Dafa am góor ñoo xam ne nag sa way fu mu nooyee rek.
Njaay.
Fu mu yombe rek.
Xam na nañu war a bàyyi. Ana yow, ana man, lebal ma lebal naa la. Ana yow, c'est-à-dire góor gu ne léegi man daal man Njaay, man sama problème, man sama problème man. Njaay, góor gu ne léegi maanaam amoo koy dóor ku dul jigéen.
Non, góor waxuma la góor mais dóor moom daa warul sax kenn.
Waaw de, dóor daa warul, d'accord nañu. Mais góor guy dóor jigéen dóor.
Dóor mooy teg dil.
Teg dil waaw.
Waaw.
Ah dóor.
Bon, ñaari dóor yëpp sax benn benn jaaduwu ci ñu eggale.
Ah kon daa am yeneen dóor yu location yi wàññi nañ ko. Ab nañ jël mesure, nañ wax ci mesure location yi Njaay. Dafa am benn immeuble bu ñu tabax jëppal. R+8. Am agence am en bonne et due forme. Immeuble bi pareegul parce que kenn dëkkagu fa. Genre pare na mais kenn dëkkagu fa. Am agence am boo xam agence ma nga ci Pikine. Njaay daa ñu lu benn waay def.
Agence mooy gérer immeuble.
Waaw.
Waaw.
Njaay benn waay daal benn passe-partout moo dem. Créer ay contrat am. Contrat en bonne et due forme. Créer ay quittance am. Njaay dem di luye kër gi.
Kër googu.
Waaw.
Borom kër gi ko sant daa moom kër gi.
Xamuñu ko. Waa agence bi xamuñu waa ji.
Ña mu lekk seen xaalis mun duñ jot waa ji.
Dafa ñëw fekk immeuble bi rek, mu ne da koy loué.
Maa la wax lii, xoolal Ndiaye, contrat yaay am naa la ko yónnee, def contrat am, def spot imo.
Noonu la agence bi tudd nee na.
Agence am moom waa ji moom doorkat bi.
Waaw.
Def spot imo, contrat de location usage d'habitation, def ay clause am, ay article am, lépp, créé ay quittance am, tout.
Ba encaissé wul.
Ñii 480 000, ñii 460 000. Numéro bi mu def ci contrat bi, benn doxu ci. Ba mu numéro bi ba mu encaissé xaalis ba la ko dox.
Ñaata victime la ko def?
Quatre. Léegi laaj ma lu neex. Dafa yóbbu kenn di ko visité kër gi. Kooku di vidéo kër gi, far vidéo wala waa ji.
La ilaha illallah.
Waa jaa ngi nii.
Ah.
Maam kii bi muy vidéo bàyyiwul sax xel ni waaj da koy dóor. Door vidéo kër gi, far jëlaale waa ji.
Bii de rëcc na ko.
Léegi nag waa agence bi jot nañ leen ñi mu dóor aussi, dañuy njëkk déglu ki mu ñi mu
Te xam nañ waa ji nu mu mel. Est-ce que waa ji xam na ne vidéo mi ngi circulé?
Dinaa la yónnee vidéo bi kay, après ñu dugal ko. Déglu.
Ci ñim dóor.
Waaw.
Jox ñu.
J'ai vu son numéro sur Jumia Deal. Foofu laa jëlee numéro, ma woo ko, fekk ma publier woon studio bi, mu ne c'est disponible. Après ma woo ko ma pour savoir si c'est toujours disponible. Mu ne ma oui, c'est toujours disponible. Ma ne ko est-ce que mën naa ko visiter? Mu ne ma man maa ngi Maris actuellement nii, ko doo bàyyi ba lundi. Fekk c'était un samedi. Ma ne ko jàpp ci rek ma visiter ko tey, Maris ak Jëppal c'est pas loin. Mu ne ma d'accord, ñu joxante rendez-vous 15 heures. Ñu ànd ba ci kër gi, ñu dem ba ci biir kër gi, ñu dugg, mu nuyu ñu fa nekk, daal di dugg, tout ça là. Bi ñu duggee, mu ne ma première fees na, ñu dem deuxième. Ñu demee deuxième, ñu xool, ma ne ko man appartement bi ça me convient. Mu ne ma fii 160 la, yi si topp 200 000, beneen bi si topp 225 000. Ma ne ko ok, man je prends celui de 160, ça me convient. Mu ne ma d'accord. Ma ne ko c'est quoi les conditions? Mu ne ma fii carte d'identité rek la ñuy laajte. Ne ko d'accord, et on fait comment maintenant? Mu ne ma léegi danga may jox sa carte d'identité wala nga yónnee ma ko WhatsApp, su ma demee ma photocopier ko. Ma ne ko d'accord, ma yónnee ko WhatsApp sama carte d'identité, mu dem photocopier ko, tout ça là. Mu ne ma lundi dafa am contrat yu may andi, su ma ko indee dinaa ci boole sa bos. Ma ne ko ok, d'accord. Léegi comme ça lundi jot à 13 heures, mu woo ma ni ma contrat pare na, mën nga ñëw jëlsi ko. Ma ñëwaat ba ci kër gi, ma ne ko la dernière fois bi may visité dama fàtte jël vidéo, xaaral ma jël vidéo. Après ma yéegaat ba ci appartement bi, jël vidéo, tout ça là. Fekk maa ngi ànd ak sama beneen voisine, ñu jël vidéo bi, tout ça. Après ñu finaliser ak moom ci biir kër gi, parce que man dama ko laajte ana agence bi, mu ne ma man maay bailleur bi, man maa gérer kër gi entre man ak borom kër gi, man maay intermédiaire entre borom kër gi ak agence bi, donc je suis le bailleur quoi. Après bi mu waxee loolu, man ci kii bi ma lire contrat bi, effectivement ci contrat bi moom moo nekk bailleur bi. Après sur ça, c'est sur ça que je me suis basée nag, ma defal ko, ma daal di koy jox mu dem, ma jox ko 3 mois yëpp. Léegi man bi ma finalisé ak moom ba pare, dafa wàcc ba ci suuf, benn gardien moo fa nekkoon bu xees, apparemment Moustapha la tudd. Man moom laajtewu ma ko turam. Mu ne ko kii moo jël appartement A8 bi, dina ñëw fin du mois pour dëkk. Ma ne ko ok, d'accord. Comme ça ma nuyu gardien vite fait, ma daal di dem. Léegi am ñeneen ñu soxla woon aussi, ma boole ko ak ñoom, ñoom ñu jël numéro woo ko, mu finaliser ak ñoom, def même chose, même contrat. Après ñooñu nag ñoo ko doon woo pour, parce que ñooñu am na kenn koo xam ne joxoon na ko somme les 3 mois, mais am na keneen koo xam ne ko joxoon juste moitié. Léegi keneen kooku moo ko doon woo nag pour finaliser ak moom fin du mois bi, jotu ko. Man maa ngi toog di xaar le 5. Xëy démb la ma ñëwee woo ni ma yow kii c'est un arnaqueur, parce que ñi ngi koy woo déjà jotuñu ko, je sais pas. Man ne non, comment est-ce possible? Léegi man su ma xëyee dinaa dem ci agence bi ma laajte, dinaa dem ci kër gi ma laajte, parce que am na benn gardien bu ma présenté woon, tout ça. Su ma demee dinaa laajte foofu ma xool. Man 480 000 francs, keneen ki yóbbul na ko 480 000 francs, keneen ki avance la ko joxoon. Je sais pas exactement ñaata la ko joxoon honnêtement.
Léegi nag Ndiaye, balaa ñuy ñëw ci comptable bi, dafa am ñaari affaire yoo xam te ni bëggoon naa mu ñu lijjanti ko. Mooy gardien bi, kan moo ko fa teg? Est-ce que agence bi nga xam ne moo géré kër gi moo fa teg gardien bi? Bu ko fa tegee, pourquoi gardien waa ji mën a ñëw am accès ci immeuble bi, dugg ci biir, wane appartement yi, te gardien bi arrêté wu ko?
Déedéet. Bon, xëy na dinañ ci di tontu, mais li ma jàpp mooy tey gardien agence ba mën na ko faa teg sax.
Waaw.
Keneen ñëw ne ko agence bi ma yónni, du ci xam dara. Agence biñ ko jox mën naa wut gardien boppam teg fa. Mais gardien bi mënul xam ñaata employé wala ban employé moo nekk ci agence ba. Tey ku ñëw ne ko agence bi moo ñu andi, gardien bi da leen ubbil kër yi, loolu mën naa nekk. Bon, xaw ma nag lu xew.
Te surtout waa ji ak contrat yi mu yor nii.
Waaw, beneen bi ci topp mooy ñii ba dem nañu porter plainte, parce que sànq bi élément bi jàll. Maa ngi gis ay messages yu ñu la yónnee. Am koy wax ne moom dóor nañ ko 400 et quelques mille ci même immeuble bi ak même waa ji ak même procédé bi.
Ma ngoog.
Ba dem nañu porter plainte.
Dem nañ ci yoon. Comptable agence bi aussi dina ñëw wax kër kan moo ko moom, kan moo moom kër gi. Waa ji xamuñu ko, mosuñu koo gis, contrat bi léewu leen, kuy luyee waa ji luyee la, ñoom seen responsabilité nekku ci.
Xam nga lu doy waar? Mooy def na ko fii, jàll na. Jamono juñ koy wër, leer na ma ne mi ngi ci beneen région ci Sénégal.
Ma ngoog.
Pour defal la même chose.
Ma nga noonu nag.
Xanaa waa ji amuloon ay bureau yu ñu ko daan fekk?
Moom mooy ñëw. Ça moom mooy ñëw ànd ak yow yóbbu la contrat yi ci biir kër gi la ko joxee.
Mais loolu kay régler ko yomb na. Ku lay luyee si, ñu ne la agence la. Da nga koy fekk siège am.
Mooy yoon.
Am na sax ñoo xam ne da leen di jaral ñu wut seen siège yi bopp, bu ñu dilee li ñuy dil ba pare buub seen i kaaki tëj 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 siège ba dem seen yoon.
Ak a fee bari.
Mais au moins moo xaw a gën a dal xel. Ñu déglu leerali comptable.
Déglu comptable.
Dafa am benn waay boo xam ne nii dafay passé pour agent immobilier suñu benn immeuble bu nekk Derklé. Day ñëw ne la moomum kër gi, après signé loola contrat bi ci biir immeuble bi te doo dem ci agence, après jël sa xaalis daal di dem yoonam, nga perte. Def na ko quatre locataires yu bees. Kër gi dafa bees, léegi ñu ngi commencé di ko louer, def nañ fa tableau et tout. Léegi moom day ñëw ànd ak yow ci biir kër gi ne la moom kër gi, moom mooy bailleur bi, jox la contrat bi nga signé, jox ko xaalis bi ngeen dem te doo ñëw ci agence, doo ñëw fenn. Je sais pas les gens comment ils ont fait ba mu arnaqué leen noonu, mais il est en train de faire des ravages. En ce que ñu def attention côté Dieuppeul Derklé, immeuble bees bi ñu fa commencé di louer, am na benn waay bu nekk di triandé les locataires. Dinaa la envoyé ay xola, defal na ay quittance am, ay reçu am, ay contrat am, signé loola ba toog. Man ci agence bi laay liggéey, man maay comptable bi. Agent commercial bi tey la ko quatre personnes woo ne ko dañu jox seen xaalis benn waay. Après nag peut-être kenn ci locataires yi moom par sens moom moo doon filmer kër gi, filmer waale ko waa ji. Kër gi ku tudd Ousmane Fall moo ko moom. Kër gi mi ngi nekk Dieuppeul Derklé, ginnaaw clinique Rabi. Kër gi nekk benn R+8 la, kër gu bees la, kenn dëkk gu fa, ñu ngi nekk di ko louer nii actuellement, kenn duggagul sax ci kër gi. Soo xoolee mën nga vérifier, soo ñëwee ginnaaw clinique Rabi rek, R+8 bi nekk foofu bu bees.
Gis nga Ndiaye. Lii tamit day wane lu bari. Day wane ni warum location ci dëkk bi méttiwee. Ba nga xamante ni tey boo gisee genre yi doo sax xalaat. Location fi ne dafa tëj bopp gaa yi de.
Mais xanaa xamoo sax location étape par étape la. Xam nga ñi gis nañu immeuble buñ dëkk ba mu jaral leen ñu am 400 et quelques mille yuñ ci joxe. Mais tey boo duggee ci yenn quartiers yi ci réew mi, nit ñi waruñu appartement de. Xam nga lu ñuy wër? Chambre.
Néeg.
Waaw, pour wax la ni location méttee ak ni mu tëjee bopp ñu bari. Beneen bi ci topp mooy xam nga wàññi location bi, wax ne ku doon fay temps wàññi nañ la temps, ku doon fay temps wàññi nañ la temps. Lu baax la. Mais da ci am ñaari ci am.
Muy.
Nañu góorgóorlu ba niñ ko waxee dañ ko defee noonu.
Ñu appliqué ko.
Ça c'est benn. Ñaareel ba mooy dañu waroon a seet maanaam ngay fay 150 000, ñu wàññi la 15 %. Li ñu war a njëkk a lijjanti mooy ndax lañ la luyee 150 000 jar na ko. Maanaam ndax lañ la luyee, ñëw ñu jox la benn studio boo xamante ne ji chambre la, salon, salle de bain. Luyee la ko 250 000. Alors que bu ñu sukkandikoo ci yoon dëgg, waru tawee 150 000. Xam nga kooku tey nga jël studio bi luyee ko 250 000 ba pare ne ko wàññil nañ la ci 15 %.
Ba tey.
Amul effet bu muy def.
Ça revient du pareil au même.
Ndax problème baa ngi ci la nga ko luyee. Nit ki boo ko jaayee marchandise boo xamante ne jarul njëgam, da nga ko maanaam da nga yokku njëg ba. Après nga wëlbatiku ne ko li ma la ko jaayee wàññil naa la ci temps, le mal est toujours là. Xëy na nag day problème bu neexut a lijjanti, ndax léeg-léeg nga dégg surface corrigée. Mais réew mi moom la yàlla xam doy na. Mais comme mesure bi tegu na, nañ ci jàpp.
Ñun
Parce que ku amul yaay aussi namp mam. Nañ ci jàpp.
Aussi ñun
Li tax doguma la, li tax également kaawu location bi naqaree lijjanti, mooy am na ci ñoo xamante ne ji même bu seeni bailleur wàññiwul, duñ ko mën a boole.
Ndax lan?
Parce que dañoo yore bor. Parce que yow mënoo, man mënuma laa louer sama kër.
Nga yoreel ma 6 mois, may muñ.
Boobu dama boole.
Weer bu nekk nga doo dàq am loo ma jox, may muñ. État bi ne nañ wàññi location bi, yow nga taxaw naan ma danga may wàññi, loolu xel nangu ko.
Xam nga Ndiaye, ci affaire location maa ngi dégg ñu ciy casse quoi. Ay bailleur ne non, taxi yi dafa cher, ciment bi daa cher, fer bi daa cher et tout. Mais xam nga location Dakar da la poser problème.
Non, déedéet.
Ci Sénégal.
Du Dakar doogu de.
Lan? Non, par rapport ak ni mu mel Dakar. Tey jii li ngay loué fii 300 000 à Dakar, boo demee Thiès bu nga am à 100 000 francs.
Waaw, mais bu lépp tegee woon ci yoon.
Waa léegi.
Li ngay am Thiès à 100 000.
Waaw.
75 000 la war a doon.
Waa léegi. Pourquoi ciment bi même prix la à Dakar? Amaana sax Thiès lay gën a cher. Looy gën a dem muy gën a cher. Location gën a yombee foofu ko Dakar.
Ah, parce que ici la demande est beaucoup plus forte que
Waaw, mi ngi léegi, mi ngi noonu nag. Léegi nag sukkandikuwuñ ci ay taxe ak ay fer bu yomb ak fer bu cher. Ñoom dañooy sukkandiku ci ne nit ñi dañoo soxla.
Xam nga luy wax ci, dañoo war a génn Ndakaaru, féexal dëkk bi. Gis nga, buñ demee ba borom kër yi yor kër di loué, gisuñu ñuñ loué.
Waaw.
Danañ sàkk pexe. Mais bu fekkente ne Ndakaaru ku jug daw ñëw fi, ñëpp tàncaloo fi. Ah, mais ñi soxla bu bare, li ñu soxla day yokk, loolu mënoo ci dara.
Léegi nag loolu laa bëgg, moo tax ma ne nag sukkandikuwuñu ci lu cher, sukkandikuwuñu ci taxe, dañoo sukkandiku ci nit ñi dañoo soxla. Képp boo jógee fii dem Richard Toll am fa néegu 10 000 francs.
Waaw, léegi loo tee dugg dem ñi dëkk Richard Toll?
Ba ma fa dëkkee 6 000 laa doon fay par weer.
Waaw, mais parce que li nga soxla mi ngi Dakar.
Waaw.
Sa morom li mu soxla mi ngi Dakar. Donc nit ñi dajaloo Dakar, gis nga, tànk tasuñu yëf yi.
Waaw.
Tàncaloo bi fii lay doon. Nit ñi dañ fiy tàncaloo, day gën a compliqué.
Sama génn Dakar moom du yomb.
Fu ñu jëm feneen?
Kii day alerte Ndiaye.
Allo présidence jot na de.
Non.
Allo présidence jot na de.
Non, Ndiaye bi na ci xaj bu gàtt la.
Ay ca kon ñu doxal.
Waa ji numéro am la yore depuis 10 ans. Xëy suba nit ñi commencé ko woo: yaa ma arnaqué, yaa ma arnaqué. Léegi nag ma est-ce que possibilité am na nit jël numéro jàmbur, maanaam fexe ba yor numéro jàmbur di ci arnaqué ñeent te kii mi ngi numéro am?
Luñ ko def exactement?
Plus de 100 personnes ñoo koy woo par jour. Ni ko sa numéro moom ma woo arnaqué ma. Comme ñiy woo di arnaqué ci yenn transfert d'argent yi quoi.
Moom yàgg na ak numéro bi.
10 ans.
Ah, ñu déglu ko.
Déglu.
Waaw, li taxoon may alerter sama pour numéro bi rek, sama numéro bi ma yor nii dafa am arnaqueur bu leen ko yor, ñu ko yor. Léegi nag numéro maa ngi ko yor muy dox fii nii, mais des fois damay toog nit woo ma ne ma dag ma woo ci numéro bii nii di ma arnaqué ci affaire Wave, te numéro man maa ko yor. Man nag bi ma ci jaaxle dem, dama dem fale police cybercriminalité, expliqué leen ko, def plainte. Waaye ba léegi teewut nit ñaa ngi may woo di ma wax naan yaa ma woo, yaa ma woo, yaa ma woo, te man woowuma kenn. Ma bëggoon a dem alerter parce que pour en cas beneen yoon. Maa ngi ko yor depuis 10 ans, ëpp na 10 ans sax maa ngi ko yor. Mais kon nag nan la nit mën a yor numéro bi ba di ko bu ci woote feneen? Moo tax man tam ma jaaxle pour ñu bàyyi ci xel pour en cas beneen yoon lu ci mën a xew ñu xam ne man waxoon naa ko. Ñi ñu arnaqué ci numéro moom bari na torop, bari boo xam ne ëpp na 40 personnes, parce que li ma woo ci li ma jot ci ay appel rek moom bu jégool cent itam da koy ëpp. Léegi nag ñeen ñi ñu ngi naan jël nañ seen xaalis. Am na ku ma woo Mbour dem, nee na 450 000 lañ jël ci moom. Ki nekk Yaraax nee na ma 250 000 lañ jël ci moom ak rakam 20 000. Ñeneen ñi nag moom waxuñu ma somme bi ñu lay jël ci ñoom, mais ñi may woo di ma naan numéro bi moom ma woo moom bari na trop, bari goo xam ne man moom dafa jaaxaloon démb. Même bi ma toogee commissaire bi démb, ki ma woo Mbour dama ko mujj passe commissaire.
Xalaas. Dégg nga Ndiaye.
Te moo dem changer numéro bi rek, gënul yomb yi muy def yëpp.
Ah, mais bu fekkente ne da cee identifié kii woon nag.
Waaw, mais day dem fi mu ko def, opérateur bi mu nekk, mu wax leen ko, parce que moo gën coono bi. Mi ngi ciy dem police, di ci dem gendarmerie, gis nga lim ciy daj.
Waaw.
Te looloo gën a tuuti, lu ne mën na ko cee fekk. Comme demee na noonu. Su doon maay moom damay jël numéro bi delloo ko seeni borom, dem wuti beneen.
Ah Ndiaye, sa numéro bi mën nga xëy waaj, mën nga xëy supprimer ko nii.
Bu ma ci problème naree fekk.
Waaw.
Waaw, xam nga lu nit mënut a changer. Li jugee ci Yàlla. Mais boo demee ba li taxoon jug numéro bi amatoo ko ca safaan ba ngay am. Mieux vaut nga changer ko.
Waa Ndiaye, balaa ñuy tëj daa lu ma la bëggoon wax. Ndiaye, yëg ne am na ay Ndiaye yu doon xeex fële ca Ndar ndax boolu ceeb ba mujjee police.
Dégg naa ko, mais source bi ma ko jox moo fiable. Xam nga
Source bu fiable laa la jox nag. Wuy ma, wuy ma, maa la jox source bu clair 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 clair.
Waaw, la xam nga, waaw, la xam nga olof yi nee nañu ku sa wujju di sëlëm doo set. Ousseynou Diop RFM Saint-Louis moom ma woo. Te Ousseynou dama ko mës a jàpp ci point. Boulanger yi dañoo grévoon.
Waaw.
Mu def reportage ci njaayum fonde mi Saint-Louis.
Waaw.
Jàppal. Moom mi interviewé.
Waaw.
Diop la sant.
Waaw.
Daam bi teg mbana fonde bi.
Waaw.
Diop la sant.
Waaw.
Client ba fa ñëwoon di jënd.
Waaw.
Diop la sant.
Waaw.
Ma ne ko lii du journalisme. Li nga def nii tegoo ko fenn. Moom nag su wëlbatikoo woo ma ne ma dama am information de première main. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dafa am tribunal lu ñu fa doon àtte parce que xaw ma lan ñoo doon kii ci boolu ceeb ba affaire bi dem police. Ma ne ko ah, Je suis pas preneur.
Xam nga Ousseynou woowu ma.
Waaw, ku la woo?
Man Ousseynou woowu ma.
Ku la woo?
Man ki ma woo.
Waaw.
Ki ma ko wax sax.
Waaw.
Ñaar ñu ñoo ma ko njëkk wax ci numéro xalaas bi.
Waaw.
Balaa dara xew. Mais am na benn waay bu ñuy wax Xaadim bu nekk comptable fële ca TFM, xam nga ko bu baax.
Xaadim Mbay.
Waxuma Xaadim Mbaye de. Est-ce que Diop?
Ban Xaadim la?
Bi nekk seen comptable.
Xaadim Mbay la.
Bi ñu ñëw magi bu ñuul.
Xam naa ko te mu yaru nii te kii.
Seen ay mbokk lañu.
Xaadim Louga la dëgg de.
Léegi mënu am mbokk lu ne Ndar. Seen ay mbokk lañu.
Booy, loolu il faut ñu vérifier ko. Dafa recoupement bi parce que loolu mënut a nekk.
Ceeb lañ doon xëccoo mujjee ji police. Ceeb.
Saint-Louis.
Ndar.
En fait ban njaay la sax déjà, il faut nga lijjanti loolu aussi.
Yaa man maa ngi man maa ngi dem.
Allo présidence.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République, bi nga mooy demeure historique dans la quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1912. Sama def xaw naa yàgg de mu nekk la résidence officielle du gouverneur général d'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 92, Abdoulaye 2012, Macky Sall 2012 mu ñamaat. Ñu xaar ba xam kii woot président kooku la waroon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Dégg nga, Maguette Kane la, Maguette Kane.
Ah, soxna Maguette Kane.
Soxna Maguette Kane.
Ah waaw, ca garage su Ngumba ba.
Soxna Maguette Kane.
Waaw, man maa ngi lay dégg. Ma ni lu waral woote bi?
Ah.
Lu waral woote bi, Adja Maguette?
Ah.
Ma ni lu waral woote bi?
Waa, man a Maguette Kane.
Waa déet.
Man a Maguette Kane.
Dégg naa la de, dama ni lan moo waral woote bi?
Ah, lu waral ma woote?
Waaw.
Sama yaay ma yónni. Sama yaay moo ma yónni.
Lu mu la yónni?
Ah.
Lan la la yónni?
Sama yaay, yaayi Papa Loum. Sama yaay, yaayi Papa Loum, man rek magi Papa Loum laa.
Ah.
Magi Papa Loum laa.
Ya ma ni yaa ngi soog a wax wax ji.
Ah.
Ma ni yaa ngi soog a wax wax ji.
Duma rakkam de, magam laa.
Waaw de, waaw, jërëjëf. Léegi.
Moo namp jox ma ma namp.
Waaw, léegi ma ni.
Waaw.
Lu waral sa woote?
Lu waral sama woote?
Waaw.
Sama yaay.
Waaw.
Bi Papa Loum doon woo président.
Waaw.
Sama yaay daam lu ko président digoon jotagu ci, ñu ne ma léegi ma jëlal ko ko.
Déedéet, jox nañ ko Papa Loum, jox nañ ko ko.
Joxagu ko ko de, joxagu ko sama yaay de.
De mani. Jox Déedéet, mani pap jox nañ ko Papa Loum.
Jox na ko sama yaay kañ? Jox nañ ko.
Papa Loum ci boppam.
Papa Loum.
Waaw, jox nañ ko ko.
Kon de da koo lekk.
Ah, xamuñu de.
Laay laay la laa, Papa Loum lu mu jot lekk ko de.
Ah, xamuñu de, waaye jox nañ ko ko.
Jox nañ ko ko tey.
Waaw, jox nañ ko ko, jot na ko tey.
Ah.
Jot na ko, jot na ko tey.
Démb. Démb la ko jot.
Jot na ko tey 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 tey.
Kon kay lekk na ko bu dee démb la ko jot. Ay Papa Loum mi Papa Loum mi dara la na de. Papa Loum mi alal ju ñu yëkkati jox sa yaay nga dem lekk ko, président xëy na.
Fu muy xëy?
Ah.
Fan lay xëy?
Président dégguma ni day dem ci juuti bi ci boori kii poste Thiaroye.
Ma Ca Yàlla man waay waay.
Dem na juuti ba. Président kay ba muy demee ca juuti bay xëy kay loola ma jaaxal. Lu mu fay xëy, lu mu fay def?
Ay fu ma jëm ak famille Loum.
Ah.
Ay fu ma jëm ak famille.
Nee ko lim yónnee woon ci saa yaay daal jotagu ci. Kii de du dégg yow. Yow xanaa say nopp neexul.
Neexul moom. Neexul.
Ah.
Déedéet, nopp yi neexul.
Say nopp neexul.
Déedéet, nopp yi
Lee mën a nekk kay yow.
Neexul.
Yow de tax nga ndeysaan.
Nopp yi neexul, damaa tàngal diw toqal ci.
Ah.
Neexul, nopp yi neexul.
Ah.
Waaw kay, ma ne Adja Maguette.
Daga.
Ma ne coupé naa la, votre correspondant peut-être c'est pour le moment. Ma ne coupé naa la.
Di nga ko wax.
Coupé naa la.
Waaw, kon wax ko ko.